Boobi loolu daf maa gën a yokk jom.
Moom tamit vidéo ak ci
Naan ko ay ndam rek di seetaane seetaanelu. Waaw, di far. Ay xale, ay xale yi bëre.
Far.
Doo leen doo maanu. Taxaw di wax Sa Thiès yàlla na la daan te bàyyi ma la barki Allah gi fallu. Sa Thiès yàlla na ko daan jël bu yomb bu gaaw. Zarko mënul dara booy yéen Zarko ba mu ñëwee nii si retouram yii mu ñëw nii ay booy rek la fi daan.
Sawu mbaam bi.
Ayow bàyyi ma saw mbaam bi waaye loolu noonu ñum koy def la.
Te Sa Thiès bu pare woon nga jox ko sawu mbaam bi.
Billaay wallaay bu ma àndoon ak Sa Thiès Zarko ñemewul sotti sow mbaam wala làmb gi ko mu yàqu. Wala làmb gi mu yàqu wala ñu jàpp ko fagi ko wala ñu jàpp ma fagi ma wala police yi téye ñu.
Mais yow loo jàppale Zarko yow?
Non, jàppalu ma ko dara, dafa war a maanu.
Amul droit faral ci.
Maanu ba pare benn xoola coow jàmm gën yi ay fëgg la mu dugaat si laay fi di wax. Gi nga ni da ngay maanu doon nit.
Mais amul droit waxal fëgg.
Waaye seetaane la yooyu baaxul. Day yokk coow. Dëggul day dëggu dëggulu dëggul.
Zarko dëgg.
Barki Allah gi fàllu dëggul. Ni da ngay maanu.
Mais Zarko amul droit nag fu waxal ci fëgg.
Am na droit wax si fëgga man am naa droit wax si Sa Thiès wala.
Sa Thiès nga faral.